Ancien ministre conseiller sous président Macky Sall, ñëw tey teew fii nii. Salaamaaleykum monsieur Sow, ñu bàyyi la nga gën a présenté wu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di Omar Sow, bokk membre de l'opposition, ñëwoon teewal fi tey suñu marqué suñu présence ci ñëw taxaw suñu frère boobu di suñu camarade Farba Ngom. Te xam ngeen ne ay tuuma yi ñu tegaat ci kawam pour lan mun ko téye ci kaso bi. Mais d'abord dañuy sant Yàlla rek, sant tey démocratie sénégalaise, parce que wane nañu tey ne Sénégal am na fu mu toll ci démocratie. Même bu nekkee ñoo xamante ne tey dañoo taxaw pour salfaañe démocratie bi, dañoo taxaw pour tey jaay ndëngët, te moo tax ñu bugg ko jaay doole. Mais nag tey lu am solo mooy ñëpp ñëw nañu, wuyu si nañu, déglu nañu Farba Ngom. Sénégalais am nañu xel, te je pense que tey ku ñu doon toppee ci 125 milliards, mu ànd ak keneen ku ñu doon topp, ñu bàyyi kenn ki moom téye ko ci kaso bi, war na Sénégalais xam ne acharnement la. Tey ñi neewaat dañuy dindiwaat mbaaraay kiraayam, mooy immunité parlementaire am. Xam nañ ne député yi fi nekk, majorité yi c'est une majorité mécanique, te ñëpp xam nañ ne Pastef lañ bokk. Donc bu leen Ousmane Sonko ne tooy nañu ne xepp, bu leen ne wow nañu ne koŋ. Donc xaaruñu leneen lu dul ñoom ñëpp ñu voté lever immunité. Mais lu ñu doon tey, lu ñu def mooy coup politique marqué nañ ko, parce que tey gis nañ salle bi yëngu na, gis nañu nit ñi ñëw nañu wuyu si Farba Ngom. Gis nañ ne tey sénégalais yi àndoon ak Farba Ngom démb ak barki démb, tey lañ gën a ànd ak moom. Te je pense que tey signal fort la tey ci régime bi, ñu bàyyi xel tey lu xew ci biir Assemblée nationale ba ci biir ñëwoon seetaan si tey, parce que nit ñi xol yi jóg na, dënn yi jóg na, nit ñi tàccu nañ, te nit ñi xol yi tooy na tamit, parce que nit ñi am nañu yërmande tey ci Farba Ngom, parce que gis nañ ko mu indi kaamil waat ci Yàlla, te xam naa ne digganteem ak Yàlla moo ëpp solo digganteem ak nit ñi. Te lu gën a am solo mooy Farba mu ngi fi ba tey, te gis nañu Farba boo xamante ne tamit ku confiant la, parce que ku deful dara doo tiit. Donc Farba en tout cas, di wax rek le procureur de la République ak le ministre de la Justice, nañu delloo si waat seen xel ci Yàlla, xam ne lépp loo gis day jeex. Àdduna lu ñuy nettali say doom, lu ñuy nettali say sët lañu. Ibrahima Ndoye, yaa fi nekkoon, jàpp nga diw ak diw ak diw, say sët dañ leen koy nettali, say doom dañ leen koy nettali. Yacine Fall, yaa fi defoon lii ak lii, tey ana ñu fi nekkoon tey? Nekkatuñ fi. Pour man nañu bàyyi xel ci génn ci xeexu combat politique yi, bàyyi ñun politiciens yi saa ñuy xeexee ba jàkk rek dem indi justice teg ko comme bouclier. Donc régime bi loolu la nekkee, te loolu la ñuy nekk di jëfee. Mais nag li ma koy wax rek mooy Farba a eu confiance à la justice. Farba nekk nit koo xam ne républicain la, te taxawaayam c'est à saluer. Chambre d'accusation mayaat na ko liberté provisoire, xam nañu procureur dina def appel. Mais en tout cas daal, lu am gën a am solo mooy le combat ça va être juridique, mais le combat va être politique. Maintenant le combat politique tey Farba Ngom l'a gagné. Je pense que tey Farba Ngom a gagné la bataille politique et la bataille de l'opinion aussi. Farba Ngom l'a gagné, parce que nit ñi au départ dañu naan Farba dafa détourné ay milliards, tey ñuy wax sénégalais ñaari téléphone. Pour man lu mun di xew, Farba Ngom gagné na. Lu mun di xew, justice bi nërmeelu na tey ci kanamu Farba Ngom. Lu mun di xew tey, Ousmane Sonko rëpp na ci kanamu Farba Ngom. Lu munti xew tey, Bassirou Diomaye Faye rëpp na ci kanamu Farba Ngom. Pour man nag ñi songu Farba Ngom mënuñoo daan Farba Ngom. Yaakaaruma ne Macky Sall la ñu mën a daan. Donc war nañu delloo si waat ku gën a poulain Macky Sall xëju seen kaw. Donc pour man war nañu delluwaat si waat seen xel yi, del xam ne réew mi soxlawuñu lii. Réew mi dal la ñu soxla. Étudiants yi ñu ngi masaw di jaale famille Ablaye Ba, étudiants yi ñu ngi jooy, béykat yaa ngi jooy, liggéeykat yi à quelques jours ñu ngi wax koor gi, suñu mbokk chrétiens yi tamit dañuy dugg tamit seen carême. Pour man situation économique bi la ñu war a waxtaanee, delluwaat ci nit ñi, delluwaat ci plan social yi, plan yoo xamante tey moo yor askan bi, mooy dund gi, delluwaat tey ci liggéey bi, delluwaat ci koom-koom gi, yërëm askan bi. Sénégalais yi soxlawuñu 12 mois sur 12 politique, soxlawuñu 12 mois sur 12 ci bataille politique wala ay calcul politique. Je pense que ñun war nañ leen doy comme exemple. Mooy nekkoon nañ fi, am na lu ñu fi def, tabax nañ fi ay tali, def nañ fi ay pont, def nañ fi ay lu nekk, mais taxul ne sénégalais jëlee nañu fi. Lu ñu fi jëlee, dañoo jàpp ne justice bi da doon sooxe. Lu ñu fi jëlee, dañoo jàpp ne am na yenn peut-être yaa ma neex yi doon am. Tey ñoom aussi sénégalais indi nañ, indi leen, mënuñoo tabax tali, mënuñoo tabax pont, mënuñoo utal nit ñi liggéey, mais sénégalais fu ñu leen doon xaar muy mu am justice bu indépendant, fu ñu leen doon xaar ñoom ñi am yar, fu ñu leen doon xaar ñu wekk askan bi, fu ñu leen doon xaar mooy ñi am dal, fu ñu leen doon xaar mooy ñu nekk nit ñoo xamante tey day am loo xam ne dañ koy soppi ci doxalinu état. Mais buñ fi ñëwee ba tey ay yaama tey la, ay yaama neex la, buñ fi ñëwee ba tey ay naka su dul noonu. En tout cas ñun ñëw nañu marqué suñu présence, wax dëgg Yàlla, di waxaat ne Farba muy Farba kuy muy keneen. Modou Fall mu ngi ci kaso bi, ñu ngi koy masaw, gis nañu renvoi ci verdict bi, mais am nañu sa xaq yéene, dégg nañ juge bi wax tey, am nañu yaakaar ne juge ils sont indépendants, te am na loo xam ne bu ñu leen ko bëggee def ñoom lañ koy bañ.
Parce que nag dañoo am ndey, am baay, juddu ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, jàngee ci dëkk bi, te histoire retiendra. Tey li ñuy waxee ay Kéba Mbaye, ñi ñuy wax ay yeneen ñoo xamante tey ñu ngi woon fii. Donc pour man, ñooñu noonu nekk au parquet, ànd ak le pouvoir di jéem a def tey lu ñuy def, nañu bàyyi xel ci woyu ëllëg. Lu am l'histoire retiendra te lu am solo.
Question d'actualité, Guy Marius Sagna, gis nañ ko ci candidature Macky Sall, donte rien n'est encore officiel, moom jàpp na ne warul ko mën a soutenir. Yow, ban lecture nga am ci loolu noonu? Mais surtout yow itam, lan nga koy tontu en tant que membre Alliance pour la République?
Non, du ma membre Alliance pour la République, je suis membre de l'opposition, voilà. Mais li ma koy tontu rek mooy dëkk bu normal dëgg dëgg dëgg, dëkk bu am valeur dëgg dëgg dëgg, du Guy Marius Sagna mooy joxe exemple, parce que Guy du exemple ci dëkk bi, ci juddu, ci vécu, ci lépp. Tey Guy Marius Sagna du exemple. Donc pour man, Sénégal dañoo war a delluwaat ci ay valeur, delluwaat ci ay exemple, bañ a waxtaanee ñi ñooñu. Sénégal yi ba leen a jël comme di leen jël exemple, comme ni ñuy jëlee exemple yenn fecckat yi, yenn taasukat yi, wala yenn ñoo xamante tey gis nañu tey am na fu ñu dugal suñu doom yi. Donc pour man, kooku amul lu mu wax Macky Sall. Kooku, man mi gën a ndaw ci njabootu Macky Sall, je pense que du ma jël ci moom exemple, parce que xam naa fi ma juddoo, xam naa fi ma yaroo, xam naa fi ma dëkk, xam naa li ma tekk ci dëkk bi. Pour man, waxu kooku waxu naka sa këndëng la, waxu kooku waxu populisme la, waxu kooku waxu reewande la muy jël bu ko teg ci Macky Sall. Macky Sall du moromam, du moromu waajuram, du morom ay mbokkam, du morom waa ay dëkk, waa dëkkam. Macky Sall, ñoom bu ñu amoon jur comme ñoom mënuñoo, alhamdulilah, ba ñoom fu mu bokk wala moom ku mu bokkandoo mënul jur ko comme Macky Sall. Mais je pense que Macky Sall, ku nekk ñaan nga Yàlla jur doom ju mel ni Macky Sall. Moom nag kenn ñaanul Yàlla tey jur doom ju mel ni Guy Marius Sagna. Exemple boobu la ñuy dellu, parce que yow mi journaliste bi tey ñaan nga Yàlla am doom bi mel ni Macky Sall, mais amoo doom bi, amoo ñaanoo Yàlla am doom bi mel ni Guy Marius Sagna. Pour man, kooku du exemple ci dëkk bi, kooku tekkiwul dara ci dëkk bi. Malheureusement nag, on a fait la promotion des médiocres, on a fait la promotion des incompétents. Ñi doon taal dëkk bi tey, ñoom la ñu dénk dëkk bi. Ñi doon la preuve en est que gis nañu tey histoire lu fi xew, borom ñaari tur yi, gis ngeen nu mu bëree, nu mu lëmbee dëkk bi. Ça veut dire que histoire war nañu delluwaat. Est-ce que ñi doon xeex Macky Sall, est-ce que du ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw combat yooyu doon def Macky Sall tey bu ñeneen di ko xëccoog ñun? Je pense que sénégalais dañoo war a bàyyi xel, est-ce que jotul ñeneen di xëccoo Macky Sall? Sénégal waa dëkk bi, je pense que loolu la. Man de, en tout cas, Macky Sall maa ngi koy ñaanalu ma ko Yàlla loolu nit, Yàlla bu mu ko am, Yàlla bu mu am ONU, ñaanalu ma ko Yàlla. Lu ma koy ñaanal Yàlla mu dellu soit 2029, mu redresse soit Sénégal, parce que Sénégal moo gën a am problème que ONU. Donc tey le président Sénégal Macky Sall, expérience am Sénégal lañ ko soxla jamono ji, parce que problème yi fi am moom moo ëpp solo ONU. Donc maa ngi sant di gërëm ñëpp, di waxaat rek ne en tout cas amuñu Farba Ngom vraiment exemple la, di maire, di député, am base politique, am lu mu représenté, mais saa yi ko justice soxlaa day taxaw wuyu justice. Mooy exemple boobu mooy lan? Ku nekk ci ñun, même bu nekkee am na ñuy sooxe ci wàllu justice bi, nañ def confiance suñu justice réew, lu am solo la.
Vraiment am na solo. Gis ngeen ko kon, monsieur mooy Omar Sow, ancien ministre conseiller.